Dañ jël misaal rek ci ñetti mbir yoo xam ni moom mu yóbbaale yi ci des. Ba ca jiitu mooy wax lu dul dëgg, wax safaanu dëgg. Kooku moom muy li gën a rëy ci mbooleem gàkk-gàkki làmmiñ yi moom. Sëñ bi wax na lan mooy alkadib, mooy xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawlil ulama. Mooy nga xam ne lii du dëgg, yow sa bopp bi nga koy wax xam nga ne lii du dëgg, waaye nga wax loolee, saxal loo xam ni yow sa bopp xam nga ne lii nga saxal du dëgg moom. Sëñ bi dajaa teg ne wa huwa qabixun mujibun ida jala laanata dil jalali fi ma nuqila. Maanaam wax lu du dëgg day sabab rëbbum suñu borom tabaraka wa taala, mën naa taalum réew. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa mus ko nangu. Day net li sax koo xam ne daa ñëw fi moom, mu laaj ko loo xam ne sëñ bi xam na ko, mu bëgg a maslaa rek ak wax ak sëñ bi, tax mu wax loo xam ne dara amu ci, waaye sëñ bi dana ñokket bàyyi ko fa moom dem, ne ko yéen lii rek moo tax du ngeen mën a dem fenn, bu ñu leen laajee ngeen wax yoo xam ne. Moo tax Sëñ Tuubaa mus ko nangu. Wax na ci majmuwa bu mag bi ne kabayir yi, bi ci gën a mag ci kabayir yi mooy wax lu amut. Wal kadibu min akbaril kabairi wa xaqiqatuhu nutquka bima la tashhaduhu aynaaka wa lam tasmaahu udnaaka wala aw lam tanqulhu an mawsuqin bihi. Nee na kabayir yi, bakkaar yu mag yi, bi ci gën a rëy bokk na ca mooy wax lu amut, te mooy nga wax loo xam ne yow gisoo ko, séeréwoo ko, xamoo ko, fekkewoo ko, déggoo ko fenn itam, te demewut na nga ko waxee. Moo tax lu xaraam la ci lislaam, wax lu amut dafa bokk ci gën a xaraam. Sunu boroom it aaye ko ci alquranul karim, mas na ko déggee ci li mu wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna alsamaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Yépp sunu boroom da lay laaj li nga ci jëf, mooy li nga wax ci saw làmmiñ, sunu boroom da koy lijjanti. Seydina Abdullah Ibnu Jaraat wax nañ ne dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sax man maa laaj yonente bi, xadis bu xaw a gudd, waaye mujj ga da ko laaj ne ko hal yakdibu al muminu, ndax ab julit dana wax, ki gëm Yàlla, al mumin, ndax dina wax lu dul dëgg? Nee na yonente bi ne ko laa. Te da ko njëkk a laaj ndax ab jul ku gëm Yàlla dina njaaloo? Mu ne ko waaw, mën na ko def ndax ak mooy Yàlla la. Ndax dina def leneen yu baree bari? Mu ne ko mën naa nekk. Waaye ba nga ko laajee ndax dana wax lu dëgg, dana ko déedéet. Daal cee teg moom yonente bi ne innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna. Loolu suñu borom moo ko wax, mooy wax lu dëgg moom ki gëmul Yàlla képp moo koy def, waaye ku gëm Yàlla du ko def. Yonente bi wax na ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali wala Muslim, imam Muslim moo ko nettali, mooy wax lu dëgg da lay yóbbu ci ak caay-caay, mooy buntub ak caay-caay. Fa inna al kadiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila an naar. Buntub ak caay-caay mooy wax lu dëgg, Yàlla ci Yàlla musal. Te ak caay-caay nee na mooy buntub sawara wam, Yàlla ci Yàlla musal. Te nee na nit ki bul wax, buy wax lu amut, day mujj fa suñ borom ab dañ fay bind ne kii ab kazaab la. Duñ bind turam de, duñ ko woowee turam, ab kazaab lañ koy wooyee, waxkatub lu amut, Yàlla ci Yàlla musal. Yonente bi ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallama, ñu di ko wan ñene sawara, nee dama fa dugg gis jëmm yoo xam ni dañoo jël weñ yu ñaw dugal ko seen gémmiñ yi, di leen xar di xar ba ca dox ga, ñu dugalaat fii di xar ba ca dox ga, ba mu teqalikoo ñu boolewaat ko, tàmbaliwaat di def noonu. Nee ma laaj waaw ñii luñ def? Ñu ne ko ñii dey dañ daa wax wax joo xam ne dara du ca dëgg, te wax ja day dem fépp ci àdduna sépp, tasaaroo, ñëpp di ko wax, ñii jàpp ne dëgg la, ñii sikk sàkk. Tasaaroo gëm tasaaroo nag moo tax nag lii mooy seen mbugal ñoom, wal iyaazu billahi taala. Te fi ne yonente bi wax na ne naafiq, xam nga naafiq ay melo la yoo xam ne bu nekkee ci yow rek naafiq nga. Yonente bi wax na ñetti melo, benn riwaay wax ñeenti melo yoo xam ne bu nekkee ci yow, yow naafiq bu mu mat sëkk nga moom. Boo ci amee benn melo nag am nga benn xaaj ci naafiq. Loolee bokk na ca mooy ida xaddasa kadaba, moo ca jiitu ci riwaaya bi, ayatul munafiqi salaasun, ida xaddasa kadaba, mooy koo xam ne li muy wax du doon dëgg, kooka moom am na cër ci naafiq, Yàlla ci Yàlla musal. Te naafiq moom innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar, naafiq moom du dugg sawara, du dugg àjjana bopp, sawara la jëm, Yàlla ci Yàlla musal.
Wax lu amul nag bi ci gën a rëy nag mooy waxal ko Yàlla nag. Loolu moom Alquran bari na loolu ay aaya yoo xam ne day wax ne ñi nga xam ne fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Loolu suñu Borom wax na ko ba tey ci Alquran, ñoo xam ne dañuy waxal Yàlla lu amut. Waaw. Inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuuna, duñ mucc mukk. Yonte bi ci moom daana wax ne moom it waxal ko lu amut, waxal yonte bi lu mu waxut, loolu ba tey dara gënu ko rëy ci xeeti wax lu amut. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Xam nga sëriñ bi dañu ko misaal ca Jawharu Nafis, yaakaar naa wax ne tey wax lu amut li tax mu rëy mooy saa yoo waxee, xam nga wax ji ngay wax jëmm la, loolu sufiyanke yi noonu lañu ko waxee te lu wér la. Ilayhi yasaadu alkalimu tayibu, maanaam boo waxee baat bi xam nga day daw fa ba fa sun borom. Kaddu gi nag bu génnee doon jëmm nag, kaddu googu mooy dem ba aras. Nee na bu àggee da leen di wax ne ana kisbatu fulaan, man maanaam waxub saf ab safaan laa boo xam ne maanaam du ma lu wér dal te diw sàngam moom moo xam nga loolu sëñ bi lu daasee la sëñ bi. Bërëb yu sedd yooyu mu dem fa di la waxal yu mel noonu, te kaddu gi nga wax mooy dem ba fa wee. Yàlla ci Yàlla musal. Nee na boo ko defee nag li ci gën a rëy mooy suñu borom moom bu gisee jëmm jooju da lay rëbb, laanahu llahu fa yalanu l malik subhanahu min thamma ma kulli malak. Suñu borom da lay rëbb, malayka yépp rëbb la ci baat bi nga wax te amut. Te itam nee na wa taktubul amlaaku addal ayni xati'atan alayhi duna mayni kullu xati'atin bi qadri jamali jabali fi uxudin xakaahu cheikhuna al wali. Nee na dañ la daal di bindal ay ñaawteef yoo xam ne ci benn baat bi nga wax te amut, dañ ne ci bindal 70 ñaawteef yoo xam ne ñaawteef wu ci ne moo montagne um Uhud, montagne moom yi la tollool. Sëñ bi xeeti ñaawteef yi ca musal yooyu nga ànd ak mucc xam nga yombut. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa bokk na ci li gënoon lim réyal moom, nga xam ne boo xool mbindam da nga koy gis, mooy wàllu wax lu amut. Loolu moom mosu ci maslaa moom. Am na sax fu mu wax ci majmuwa bi ne faalami annahu laa yanju ahadun min adabillahi xatta yatruka arbaat ashya, maanaam mënoo mucc ëllëg te bàyyiwoo ñett yi. Loolu ba ci jiitu mooy wax lu amut. Wax lu amut moom li fi yaa ngi koy def mënoo mucc ëllëg. Bi muy bind tubaab yi itam gis nañ lettre bu mu leen bind boo xam da leen wax ne ñiy wax lu amut ak a toxali wax ak a jëw, maanaam di wax lu amut sama digg ak yéen, ñooñee adduna rek la ñuy wut. Nga xam dañ ciy dégg ne kon kii wax lu amul li ci ëpp adduna rek lay wut, moo ko tax di def. Sëñ bi wax na ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afatil xadis, maanaam gàkk-gàkki làmmiñ moom bi ci gën a rëy mooy wax lu amut. Am na sax fu mu wax ne wa tarkuna al kadiba ya ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani, maanaam sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lu amut, nee na moo gën dëkki jàng alxuraan. Xam nga di jàng alxuraan waxtu wu ne, te waxtu wu ne itam ngay rëbb sa bopp. Xam nga suñu borom daa rëbb ñi nga xam ne ñooy wax lu amut, xam nga ci alxuraan karim. Léegi nag moo tax sëñ bi wax ne bañ a jàng alxuraan sax te sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax ab safaan, nee na mooy li gën. Am na fu mu wax ne alxiibatu wal kadibu, dégg nga, mufsidataani tamnaani min tilawati alquran, maanaam wax lu amut day dox sa digganteeg mën a jàng alxuraan, njàng mu sell ak njàng mu Yàlla nangu, danay tàbbal itam ci lu Yàlla aaye. Am na sax fu mu wax moom sëriñ bi ne ku baax kuñ daa wax Cheikh Muhammad ibn Abdullahi al-Harawi daana wax ne képp koo xam ne du wax lu amut, leerug Yàlla du, maanaam du feeñ ci xar kanam. Xar kanam bi suñu borom da ciy dindi leerug Yàlla. Leeru Yàlla nag jotut ak dara xees mbaa ñuul. Fi ne am na leer gu ñuul kukk, su fekkee dañ ko wax, waaye nit Yàlla yi dañ xàmmee leer googi, siimaahum fi wujuhihim. Loolee nag nee na ku baax kooke dana wax ne man kadaba dhahaba jamaaluhu, ak maanaam ab taaram, taarub gaay Yàlla yi du feeñ ci moom. Moo tax sëñ Bay Jaxate mu baax ma gàttaloon ko ci wax ne fexee la amu yiw, fexee la am yow ngërëm aku yiw, te ba fen ak jëw fab sa bakkan not. Xam nga loolu day wane ne kon not sa bakkan maanaam daa laale ak wax lu wax, maanaam téye saw làmmiñ. Teewul nag am na loo xam ni borom xam dañ ko wax ne jéggale nañ ko ci wàllu wax lu amut.
Waaye loola day nuru wax lu amul te bokkut ak moom. Mooy li ñuy wax maarid. Mooy yonente bi, xam nga ca Badar, bi ñuy waajal Badar, am na ñu romb, ñooñu laaj ko fu ngeen jóge, mu ne leen nahnu min ma, ñu ngi jóge ci am ndox ma, am ndox. Xam nga ñoom ñu nekk fay laaj, waaw ndoxum na ndoxum Iraq wala ndoxum kii, moom mu dem bay leen. Nga xam ne loolu moom tawriya la, nga xam ne li mu wax lu wér la, dégg nga, waaye leerul leen fa mu jógee itam. Loolu la ñuy wax maarid. Lu mel noonu am na ñu wax ne nangu nañ ko. Sëriñ bi itam am na wax fu mu wax ca Jawhar Nafis ne dañ ko xaaj juróomi xaaj, waaye fa mu ko jeexale mooy benn baaxu ci daal ci xeeti wax lu amut moom dara baaxu ci. Wax ab safaan, wax lu dul dëgg, dafa bokk ci sikk yi mën a jur. Mooy buntub ak caay-caay, ni ko yonte bi wax sax, yahdi ilal fujuri. Waaye itam day tax mbañum rus da koy dàq ci yow. Fi ne nit ki bu ñuy wax muru'a mooy mbañum rus. Am ñoo xam ne dañ lay wormaa lool, waaye bu ñu xasee ci yow xam ne yow doo wax dëgg, war ma jooju dootuñu ko mën a amati seen xol ci yow. Moo tax siqa dootuñu ko mën a am ci yow. Te itam wax lu dëgg it fi ne li tax mu doy waar mooy dafa mën a yàq réew, maanaam àdduna sépp. Xam nga nit ki ngay jëflanteel, bu la wóoree ne lu mu la wax dëgg la rek, yow da ngay maanaam doo lijjanti sax mbiram, sa xel day dal ci moom, sa jëflanteeg moom day yomb, da ngay mën a sukkandiku ci moom it. Waaye boo la xamee ne boo sikk sàkk ndax dana wax dëgg du wax dëgg sax, sa jëflanteeg moom du yomb. Moo tax day tax xàq yi da koy mabbu, ak day tax itam shahadatu suur itam looloo koy jur. Dafa bari yeneen bàkkaar yoo xam ni daa laale ak wax lu amut, muy shahadatu suur. Ak itam day yàq itam li ñuy wax sumaa, derub nit ki ak ndéggtalu nit ki, mooy li ñu xam ci moom. Waaye day yàq itam, dégg nga, diggante yi, ni ma ko waxoon léegi, ndax day indi sikk sàkka, day yàq ay diggante, day tas ay ak mbokkoo itam. Wax lu amut day sabab itam mbugalum àdduna ak alaxira, day sabab itam xol bu lëndëm ak xol bu yàqu, day sabab itam diine ju yàqu, ndax day yàq sa pas-pas ak sa diine. Ndax yonte bi wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Waaye itam mën nañ ne mooy cosaani mboolem ñaawteef yépp. Waaw, loolu borom xam-xam yi yàgg nañ ko wax. Sëñ bi nag am na foo xam ni wax na ne wax lu dëgg moom baaxut, waaye ki koy def nag yow bul ko wax ne ko maanaam yow doo wax dëgg. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusxitu walaw sabiyan kaana fa huwa galatu. Mooy yow boo xamee ne du wax dëgg itam, bul ko wax ne yow doo wax dëgg, suturaal ko rek.